Rajo Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Xalaas jot na, Malal, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Mamadou Mouhamed, di la ziar, di ziar Abdoulaye Fonic, di nuyu mooy sa mbay mi yore wàllu digital, di nuyu waa àjjana tam.
Jërëjëf lay, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar Ndiaye, di ziar Diagne, di nuyu Maysa Mbaye ci digital bi, di nuyu auditeurs yi ak auditrices yi ak waa replay, di nuyu sama waa ji Lay Aydara, maa ngi koy ziar lu bëree bëri.
Man bi wax lay maa ngi lay nuyu, wax ma la woon de lay ay dara, waxuma lay Fonic de, sama boy bee laay wax lay.
Lay Aydara maa ngi koy ziar, waa replay également maa ngi leen di ziar lu bëree bëri, di ziar Racine, maa ngi koy nuyu lu bëri.
Tabarkal.
Waaw, moom borom baax la.
Waaw, seen borom baax.
Maa ngi koy nuyu lu bëree bëri.
Racine.
Waaw.
Waaw, benn waaye la bu nekk Canada.
Waaw.
Waaye nit la koo xam ne tubarkal da am yitte.
Ndeysaan.
Te déglu rajo bi. Da koy jaral bu demee pause mu def ko replay, dégluwaat ko, ndax heure yi duñu bokk.
Replay.
Te it bu ñu waxee yenn situation yi nga xam ne ay kaala yu am fii, dafay cotiser ci gone googu ñu leen wax démb te mu def jalis ji, daf ca cotiser te tubarkalla ba xale bi démb defal nañ ko perfusion sanguine. Tey am naa yaakaar ni maa ngi topp cas bi, dinañ ko branché pour mën ko defal dialyse bi, macha Allah, parce que démb dafa amoon problème mu sang, defal nañ ko dialyse démb ci guddi. Bu ma xëy naa la ci xam naa ne daal tey si ngoon daa nga defal dialyse ngir mu am jàmm, incha Allah.
Yàlla na wér.
Macha Allah.
Mais Ndiaye.
Gërëm ko moom Racine, nuyu également waa Canada ndax bari nañ fay soppe.
Wallaay wallaay.
Am na fa koo xam ne xëy na xaw ma turam, mais su ma nee ko Ismaïla jottali na ma yóbbante bi, moom dina xam boppam.
Tubaar fakal. Tubaar fakal, tubaar fakal.
Jaajëfal may sa gërëm également partenaires yi nga xam ne ñooñu gunge ci xalaas. May ma rek bala ngay ñëw. Tàmbalee ak tomate jeeg bu jar. Tomate jeeg bu jar, li tax ñuy sawar di ko waxtaanee mooy baax gi ci nekk. Mais également événement bu mel ne bi ñu jëm mu di tamxarit.
Tamxarit.
Xam nga ku wax tamxarit wax cere ji ci yànd. Ku wax cere nag, àndandoo bi ci gën mooy tomate jeeg bu jar.
Wallaahi.
Di leen wax ne am na pot yu ndaw, am na pot yu mag, mais également da di cosaan yàgg ci réew mi, ngeen mën ko am fu nekk. Te it tomate pure la ñu ko defaree. Ñu jaajëfal Optique Vision Plus Sénégal ñi indi lunette partout et pour tous, borom lunette yu baax yi.
Lu ci baax yi.
Gërëm établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère ñi indi vite fait ak gamme bu yéeme te yaatu te am solo ci période tàngaay bi nga xam ne ci la ñu nekk. Waaw lay.
Ndiaye, dama la doon wax ne kii tamit ci cas yooyu ba léegi. Xale la boo xamante ne nii nii la mel. Yaayam mag la. Nee na dafa amee cardiaque. Doomam yëpp dañ dem sëy ji, mook doomam bu góor moom yaay ji.
Ku am cardiaque yaay ji, waaw.
Mook doom bu góor ñoo fi des. Doom bi day xëy dem liggéey, bu ko sangee ba pare doom bi da koy tegal ci kaw lal bi, te dafa soxla pousse-pousse kese boo xam ne ni da ko ciy teg pour yëkkate beeg déplacer, parce que kii mënul jóg.
Ah,
Ah, dafa handicapé.
Ñaanul xaalis na, waaw, ñaanul xaalis, ñaanul dara, pousse-pousse rek rek bu muy teg xale bi.
Pousse-pousse la soxla.
Mooy fauteuil roulant.
Roulante yi ñu teg ko ci quoi, parce que moom du ko mun di yëkkatee ka teg, te mag la, yaram neexul.
Nan ko wax Gorgui Sy Dieng, fondation Gorgui Sy Dieng.
Waaw, pousse-pousse rek la soxla.
Am nañ ay pousse-pousse yu ñu dencoon fii ci base militaire bi. Jox na ma ca benn, mu jox ko benn waaye bu ko yittee woon ville. Loolu boobu xalaas ñëwatu moon xalaas te boobu.
Xam na.
Waaw, léegi dinañu ko wax Gorgui Sy Dieng ak waa fondation bi. Nu may ko pousse-pousse nga yóbbu ko. Boobu ma génnee dinaa lijjanti loolu léegi léegi léegi
Waaw, incha allah.
Voilà.
léegi ñu jox ko pousse-pousse mu dem.
Loolu jënt. Waaw, mu
Sénégal jëm kanam.
Keneen ku ci am yéene it,
Waaw,
waaw.
parce que xam nga am pousse-pousse di ko jëfandikoo mu yàqu, doo mën a ñëwaat di ñaan.
waaw, mu yàqu doo mën a ñëwaat, waaw.
Donc bu mënee am ñaar di ko awlantoo.
Envoyé message waa ji léegi
Waaw,
Waa gis nga ay dàll sax boo ci amee ñaar day tax mu yàgg.
nii. Senelec ñoom lu ñu def kii lan société d'entreprise.
voilà, mu ngi noonu.
Responsabilité sociétale d'entreprise waa Sénélec si am nañ fondation bu mag.
Waaw, Senelec. Waaw. Noonu léegi nun te nun.
Musuma jëflanteeg ñoom ci seen fondation.
Waaw.
Du ci xalaas, du ci leneen, mais xam naa ne ñoom Sénélec bokk nañu ci entreprise yi am fondation yuy jàppale nit ñi.
Léegi nun te noo bind lettre nun suñu xalaas ji.
Loolu moom leer na ma.
Bind demande de partenariat fondation Sonatel ak fondation Senelec. Su ñu amee ay cas yu sérieux, nu jël kayit yi yóbbu leen ko, ñu def ko te Yàlla tax, ndax ñoom am nañu xaalis, Yàlla ak leen ci dimbali. Senelec ak Sonatel ñoom yëgunu yamb yi. Lii nu dal nun dalu leen ñoom, tubaarkàlla macha Allah, Yàlla bu leen cat dugg.
Diagne, bindal te yóbbu, bu amee suite nga wax ma.
Ah, loolu mooy dëgg nag.
Non, en fait xam nga problème bi mooy léeg-léeg da nga dul xam yoon bi ngay jaar, mais leer na ma ne tey yenn cas yi bu yeggee ci yenn ñenn ñi
Dëgg la.
Waaw, mais da nga koy wax fii, xam nga boo waxee fii ñàkkul ne am na ku ne Senelec kuy déglu rajo bi wala Sonatel, dina ne gaa yi ca rajo ba ña ngi leen di toogee.
daañu ko régler. Mais bari na, am na port,
Dëgg la,
Waaw.
am na poste,
bëri na de, bëri na
Non, dewma port.
am na.
de, bëri na.
Senelec laa wax ak Sonatel.
Non, ah, port entreprise nationale la di.
De Njaay, Senelec ak Sonatel laa
Waaw,
Waaw, déedéet.
wax.
man dinaa dem port.
Waaw kay.
Léegi Diagne,
Waaw.
Waaw.
xalaas bi ñuy tàmbalee,
Waaw.
may sa yëgal la tuuti ma xool ndax bëgguma ñu dugg histoire bi dagg ko ba duñ ci mën a waxtaan. Xaaral tuuti, nga am fii 4, am fii 4, muy 8. Waa ayca, nañu njëkkee colocataire bi.
Entreprise lan? Acca.
Colocataire bi nu mu demee lay?
Colocataire bi, kii benn waay la bu dëkk ci appartement am ak jabaram, sous-loué beneen néeg bi. Ki mu ko sous-loué nag, comme ni ñu ko waxee, soi-disant moom nee na gendarme la.
Tenue lay sol te mais benn yoon la koy sol ci weer bi.
Ey.
Mais moo leen gendarme la.
Moom loolu la, mu tenue bi rek la ñuy gis te benn yoon la koy sol ci weer bi. Mais li leen ci jaaxal moom day dugal jigéen ñi di génnee façon kanamu jigéen bu nekk waa kër ga dinañ ko gis te mu ngi fa nekk ak ay njabootam. Ba noppi day tëbal weer yi. Waa ji nag ne ko da ngay génn abal ma kër gi.
Dégguma ci tuxum yàmba.
Day tux yàmbaa, day def yooyu yëpp.
Loolu yëpp tuumaal nañ ko.
Loolu yëpp tuumal nañ ko waa ji ci biir kër gi.
Nañ ko génne.
Mais mënuñu koo génne, dem nañ ba tribunal ñu ne leen loi bi nanguwul koo locataire. Ñun duñ ci dugg.
Mais loi bi nangul tuxum yàmba.
Nangu ko it. Femme bi nag expliqué ñu jaaxle loolu, ñu yéeg wàcc ne waa ji lañ bëgg mu génn ci kër gi.
Te ñu ñoo ko luye woon.
Te ñun ñoo ko léewoon. Waa ji nag nee na du génn, fayatul comme dañ ko yóbbu ci yoon.
Nee nañu gendarme la.
Waaw.
Man dem gendarmerie.
Loolu moom loolu la.
Man dem gendarmerie.
Ñu déglu.
Ñu déglu ko femme bi.
Waaw.
Sama jëkkër dafa jël appartement sous-loué benn soi-disant gendarme laa ko mën a woowee, parce que mois bi benn yoon la si soo teneem boobu génn dox ñëw, kenn du xam lu muy def. Soi-disant gendarme daal lañ ko mën a woowee. Nekk si kër gi di dugal ay jigéen, façon mineur bu ne nag lay dugal, façon kanamu jigéen bu ne ngay gis, nit bu vulgaire bu ne bu ne lay dugal fii suñu appartement bii nii. Nga nekk fi ak sa njaboot, teg si di tux yàmba, di gën a dee weeru koor, ba cagu weeru koor day dugal jigéen, teg si di tux yàmba ba appartement bi xasaw xun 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 xun, di def lu ko neex. Sama jëkkër ne ko nag dama bëgg nga génn sama appartement puisque maa la sous-loué woon. Mu ne ko duma génn, demal fu la neex, procureur sax mënuma fi génnee. Léegi sama jëkkër dem jël huissier jox ko sommation 6 mois, 6 mois yi jeex, mu 15 toog ne du génn. Léegi ñu jox ko assignation bu un mois, ñuy dem tribunal di yéeg di wàcc, di yéeg di wàcc, waa ji mu ngi 15 ak ne du génn. Léegi bi ñu demee ba tribunal, audience yi yaam gën a xam, tribunal ne nangulu ko sama jëkkër parce que sous location bi loi bi reconnaître ko, te waa ji mu ngi fi di def lu ko neex. Léegi nag li ma bëgg mooy ku ñu si mën a dimbali, jàppale ñu ba waa ji abal ñu. Waaw, ñu si mën a dimbali daal, jàppale ñu waa ji abal ñu, parce que sama jëkkër bu ñëwee fii loi bi reconnaître pour que ñu génne waa ji, tribunal nangu ko. Léegi sama jëkkër ji bu ñëwee aussi ak tamit waa ji yi muy def ni kenn supporté wu ko, leneen ak leneen mën na xew si appartement bi. Te balaa loolu di am nag, ma bëgg que ngeen dimbali ma, ku ci am solution wala li nga si mën ba waa ji génn, wala ngeen wan ñu yoon boo xam ne buñ fa jaaree waa ji dina génn. Loolu lañ bëgg fi mu toll nii. Teg si mi ngi ko yore 2 mois yoo xam ne fayu ko, troisième mois baa ngi nii, parce que nee na ko puisque yóbbu nga ma tribunal du ma la fay, tribunal lay fayee. Loolu nag laa bëgg ku ma si dimbali balaa leneen di xew ci sama appartement bi, ku ma si mën a jàppale, parce que waa ji banditisme bu ne mu ngi ko fiy def, day menacé, di def ay affaire, dina moom homme de tenue de homme de tenue sax du def loolu, homme de tenue du def loolu. Moo tax ma ne kii soi-disant homme de tenue la, mën naa ne mu dafa mës a jaar wala dafa yàq deru homme de tenue en fait, dafa yàq seen der tellement mooy loolu. Li ma bëgg daal mooy kuñ si mën a jàppale, dimbale ñu si ba mu abal ñu daal si nu mu gën a gaawee.
Dafa mel ni da ngaa changé baat bi de.
Waaw, dama ko changé.
Mais li gën a yomb mooy comme génne nañu waa ji, génnul.
Génnul.
Te fayatul location, te ñu nga tribunal di yéeg ak a wàcc, ñoom nañ génn bàyyi fa waa ji.
Déet, bu ñu génnee fu ñu dem?
Génn fu ñu génnee.
Non, dañ koy lijjanti. Jaañ, àdduna coow bu bari rek ñaar la. Comme moom mi ngi ci li mu nekk.
Génn yombul de.
Dégg nga li mu wax, nee na même ba ci weeru koor da doon fat ay jigéen.
Waaw.
Ay mineur ak ay bon, loolu yëpp xëy na waxam la, ñu ngi fekk ñu.
Waaw.
Mais li mu wax ci la ñuy basé wu.
Waaw.
Ba nag bëgg cee boole tuxum yàmba. Xam nga ne ñiy agressé duñ lucide. Ñiy violé ñu ci bari duñ lucide. Ñiy saaga seeni waajur duñ lucide. Maanaam li ma la wax mooy yàmba ak drogue fu mu dugg, lu ne mën na fa am.
Waaw.
Bala yooyu yëpp di am, ñoom nañu fexe dajale yoonu jàmm soriwul, wut fu ñu mën a dem, ñu dem fa baag waa ji kër gi. Bu ci borom kër gi desee dina génn.
Waa Ndiaye, mais xanaa ay chef de quartier léegi rôle yi ñu leen doon jox nit ñi taxaw.
Loolu moom day yomb.
Man de su doon mën a damay génn ba ko fa.
Ndax man mënumaa luwee sama kër, dëkk ci ak sama njaboot, ma suuree benn nit benn néeg, mu def nag su noonu, mooy que mu génn kër gi ma luwee man sama tur, moom moo ñu du génn, man ma génn ba ko kër gi.
Ah mais leneen lu ci mën a xew nag, bu fa xeexoo amee wala leneen ak leneen am fa, nu ngeen koy Dégguma leen, ñu ngi ba tribunal.
Nanu dem police wala gendarmerie.
Bañ demee tribunal dañ ne leen loi bi ko reconnaître sous
Tribunal.
Sous location, Waaw, kon kay dafa war a génn.
waaw. Ah.
Loi bi gannaaw loi bi reconnaître ko kay, dañu war a bind ordonnance ni ko comme que yow lii reconnaître tuñ ko, génn nga dem luwee feneen sa néegu bopp, nga am sa jàmm.
Wala ki ko luwee sous luwee moom it daa xëtt loi.
Garaawul.
Buñ ko waree tegi daan mu
ñu teg ko ay daan, mais dina am jàmm amute.
Mais ñu séparé leen comme que mu ngi fay comporte def ay comportement yoo xam ne dëppoowul ak yoon.
Ok.
Dañ ko fa war a jël.
Léegi nag Diagne.
Loolu mooy li fi yoon, waaw.
Xalaas bi ci topp dama koy nangu ci laay.
Donc ah, da nga ca xam mbir. Gis naa nga def un ak deux de.
Di ñaan Di ñaan, di ñaan, damay ñaan police, di ñaan gendarmerie, di ñaan autorité sanitaire yi ci réew mi, nañu protéger waa ji di waaj a wax, ndax mi ngi wax ci xalaas lu rëy te yéeme.
Mi ngi wax ci xalaas lu doy waar. Mi ngi wax ci xalaas loo xam ne xëy na dafa am lu ko ñuluk ba tax mu ñëw, mais mën na cee doxi sànku.
Dëgg la.
Lu rëy lay dénoncer.
Acca, bismillah.
Déglu.
Man nag benn jeune laa nekk sénégalais, doon jaayante di liggéey, nekk chauffeur, doon dawalal ay nit yoo xamante ne c'est des responsables. Ma toog benn période liggéeyu ma, ñu boole ma ak benn nit pour ma koy dawal. Ma dem gisante ak moom, ñu déggoo ci ay kàddu. Bañ déggoo ci ay kàddu, ma commencé di ko dawalal. Man nag xaw man exactement moom ci lan lay liggéey. Je pensais que ci immobilier lay liggéey, ndax chaque jour dañ daan dem ci ay kër yoo xamante ne c'est différent dans Dakar: Maristes, Wakam, Cité Fadia, Soprim, Kër Massar ak Saly. Yooyu dama daan def déplacement di ko yóbbu, mais man su ma ko yóbboo ci benn kër, man du ma wàcc oto bi, ci biir oto bi laay des quoi. Des fois sax ma wàcc ibil ko porte bi bu dee dafa sol ay grand boubou et consort, mais parfois danaa ma jaru ko, garawul. Te man je savais pas exactement moom lan moo nekkoon domaine d'activité am. Mais vu que man boobu soxla woon naa liggéey, bëggu moon di sob di dugg ci ay affaire quoi, parce que ki ma boole woon ak moom, kooku xam naa ko, nit ko responsable la. Mais il s'est trouvé que nii man dama dem ba ci biir, sama xel commencé tey ci liggéey bi, parce que moom amul bureau, day wax téléphone nag. Man li muy wax yëpp dama koy dégg, mais bon, voulant être professionnel, je voulais pas me poser des questions sur li muy wax nii lan lay, de quoi il s'agit. Donc man dama jëloon benn chambre non loin de chez lui pour may mën di chaque jour di mën a teel a xëy si, bañ a guddee quoi, affaire yooyu noonu. Ba par la suite moom mu proposé ma ne ma bu la neexee sax man mën naa la jox chambre, mais vu que ne man bëgguma genre yooyu noonu, parce que bu la joxee chambre damay jàpp ne peut-être da lay gën a mën a contrôler. Bëgguma loolu. Ma ne ko non, non, man je suis à l'aise là où je suis. Mais à ma grande surprise, ma commencé di soupçonner yenn yenn activité yoo xamante ne non seulement dafa aram ci man diine bi ma nekk, non seulement c'est très dangereux, non seulement mu ngi yàq ay nit ñu bari, du ma wax jeune, mais ay nit ñu baree baree bari. Parce que en grosso modo pa bi réseau de prostitution la yor. Réseau bi nag dafa yaatu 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 yaatu, parce que pa bi il est en contact avec pas mal de gens, des gens très influents sax laay wax, ndax am na ci biir, am na ay homme de tenue, man li may wax ragalu ma ko, am na ay ñoo xamante ne ci ay mairie la ñuy liggéey, am na ay kilifa yoo xamante ne dañuy costard, nice, tranquille, am na ay jeunes aussi, des jeunes yoo xam naa ne ay étudiants lañ, ndax xam nga du première fois, du deuxième fois ma leen di gis. Pa bi ay appartement la yor ci différents secteurs yi ma la wax ni yëpp. Appartement yi moom moo koy fay, mais appartement bu ci nekk am na ku ko fa nekkal, ku nekk sénégalais nag. Ñaari appartement yoo xamante ne góor moo koy gérer, yeneen ñetti appartement yi jigéen moo koy gérer, te ñoom ñëpp ay sénégalais lañ. Xam naa leen bu baax, xam fuñ dëkk. Dañuy xëy di ko comme que liggéey ci entreprise, alors que réseau de prostitution lañ yor. Li ma ci gën a métti, gën ma cee métti, mooy que ni ay étranger la ëpp lu muy jël di leen andi foofu. Bu ñëwee, étranger moom moo leen dëkkal ci appartement yi, comprendre nga? Ñoom dañuy liggéey, ki nekk ci biir kër gi, maanaam ki nga xam ne mooy responsable kër gi, kooku mooy encaissé. Mais ñiy liggéey, gel yi dañ leen di fay par weer, nekkul ñoom ñooy encaissé. Ñoom dañuy toog rek, client ñëw, responsable kër gi mooy wax ak client bi. Bu waxee client bi, yow nga tànn kenn, après nga dem ak moom ci néeg. Gel yooyu noonu dañ leen di jox ñu lekk, dañ leen di jox ñu naan, mais par weer dañ leen di fay, nekkul dañuy ñëw di encaissé chaque jour. Gel yi par weer lañ leen di fay. Mais li tax ma gën a ñëw xalaas, parce que de base man affaire bi bëgguma ci woon wax quoi, parce que gis naa ne pas mal de fois gars yi ñu ngi wax ci yenn action yi am Sénégal, mais vu que man je voulais me protéger, parce que ci biir affaire bi dafa am ay homme de tenue yoo xamante ne dañuy fréquenter pa bi, dafa am ay nit yoo xamante ne ci ay mairie la ñuy liggéey. Ndax li tax ma xam ne ci ay mairie la ñuy liggéey, ñooñu noonu ñooy defaral pa bi ay carte d'identité, te ñi ñuy defaral carte d'identité ay étranger lañ, lu ci ëpp ay Sierra Leone, waa kay ay jigéen lañ quoi, am na ay Ivoirien, ci ëpp ay Sierra Leone la ñuy jógee quoi. Léegi avec noonu moom ma ne man moom damay jàppum ci liggéey bii nii ba keroog may am leneen, parce que les trucs là ça me concerne pas directement quoi, parce que kii xaalis bi may fay nii du xaalis bi la. Mais boobu j'avais tellement besoin de travailler, parce que dama waroon fay si ay affaire. Du coup man li tax ma ñëw xalaas mooy après pa bi daf ma mës a contacter ne ma naa dem croisement Saly, am ñu ma fa jëli. Dafa am foofu tamit beneen contact ku koy defal ay sélection, ndax pa bi am na ku koy defal sélection ku nekk garage boo maraîcher, am na ku ko fay defal sélection, am na ku koy defal sélection côté école boobu noonu te ñi yalwaan nekk ci wetu territoire bi, am na ku ko fay defal sélection. Donc moom dafa am ay nit yoo xamante ne bu ñu gisee benn xale bu jigéen, surtout les étrangers, jekk na, xam nga, xaw na rafet, mu leer ko ni kii bu ko defaree benn defaraat ko, raxas ko, dina ko mën a servir de quelque chose, da lay récupérer nank andi la. Gars yi étranger yooyu noonu, pa bi da leen di defaral carte d'identité, xam nga, moo leen di dundal, di leen fay chaque weer ci appartement yi mu yor yëpp nag. Mais li tax ma ñëw xalaas, li gën a tax ma ñëw xalaas, il s'est trouvé que ni daf ci am quatre personnes yoo xamante ne Sierra Leone lañ jógee, mais dañoo am jàngoroy sida. Sida la ñu amee. Quatre yooyu noonu, ñaar ñi man maa leen jëli woon croisement Saly. Léegi benn jour la ma paa woo ne ma diw ak diw da nga leen di yóbbuwaat, dañuy ñibbi. Man leen amul problème, ma dem jëli xale jigéen ñi yóbbu leen. Mais ci yoon bi ma ciy waxtaan kenn, di waxtaan ak moom nii affaire yooyu noonu. Bon, ba mu wax ne ma moom dafa feebar. Man ko feebar comme naka? Mu ne ma non, man dama am VIH, mais waxoon naa leen ko ba yàgg, ñoom ñoo ma nangul woon déglu. Man je vais arrêter les activités. Ma ne ko ah bon, da nga am VIH, mais j'espère que ni genre durant bi nga nekk foofu yëpp dugalantoo ak kenn quoi, affaire yooyu noonu. Mu ne ma si, man durant bi ma fa nekk rek, man li ma sekk ak ay nit ëpp na 16 personnes.
16 personnes.
Réseau de kii la.
Sans protection.
Proxénétisme.
Ak prostitution.
Cagatu illégal.
Léegi nag élément bi ci topp, xam nga waa ji wax ci daanu woon. Mais lim ci war a teg, na ko ñëpp déglu, surtout Autorité yu Sandiara yi, la commune de Sandiara, muy maire beeg autorité Maanaam ñi di ak askanu Sandiara, nañu déglu li waa ji di teg ci histoire bi après.
Gendarmerie. Accu bismillah.
Déglu.
Ma ne ko 16 personnes. Ma ne ko j'espère que ils se sont protégés quoi. Mu ne ma non, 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 ils se sont pas protégés. Ma ne ko ah bon? Mu ne ko ils se sont pas protégés alors que yow tu es malade. Mu ne ma waaw. Ma ne ko mais yow li ngay def ni yow ça va pas, yow ça va pas, yow da nga dof, yow xam nga yow li nga def lan lañ ko mën a tuddee. Par la suite après moom mu ne ma moom du ci dara, ndax moom ba mu ñëwee ba ko gars yi andee foofu noonu waxoon na leen ko, ki ko jëlee Sandiara yóbbu di ko yóbbu foofu moom waxoon na ko ko, kooku dafa ne loolu du dara, du yow kase, ñi fa nekk ñëpp am na ñu ko am, mais ñu ngi leen di jox traitement, ñu ngi seen jàmm, liggéey bi méttiwul, affaire yooyu noonu quoi. Ma ne ko mais yow nan nga mën a amee feebar ba pare dem di liggéey genre liggéey nga xam ne mën ngaa contaminer des milliers et des milliers de personnes? Mu ne moom du ci dara. Mais li ma gën a metti mooy ñoom ñëpp laa la wax, ñoom ñëpp xaj bi yëpp ay étranger lañ, mais dañoo am carte d'identité nationale. Léegi imaginer ñooñu noonu tey ñaata nit lañu wàll ñuy tërëree ci biir dëkk bi, parce que man gel bi nee na ma tëdd na ak plus de 16 personnes yoo xamante ne xaj bi yëpp kenn du ci protégé wu. Maanaam muñ naa, muñ naa, mais mënutuma quoi. C'est vrai nag j'ai peur quoi, ba ni may waxee nii dama xaw a tiit, ndaxte par ñi muy fréquenté la, c'est des gens yoo xamante ne claquement de doigt gars yi mën nañoo yàq sa life, léegi colomotif la dugal la ci kaso bi, parce que c'est des gens yu ma xam man, c'est des gens très très placés, très nobles, que des gens respectent dans ce pays. Mais doo comprendre, doo comprendre. Actuellement nii may wax ak yow booy am na ci ñu ciy continuer di def activité boobu te dañoo feebar. Ba ñi ma yóbbu woon, il s'est trouvé que ñoom dañuy ñëw ba croisement Salé wàcc pour jëlaat oto bu leen yóbbu Sandiara. Ma ne ko yow lan ngay def Sandiara? Mu ne ma non, Sandiara man foofu la sama yeneen sëri nekk. Ma ne ko ah. Après ma ne ko mais Sandiara foofu ma teg ne ak ñim éloigné noonu, xam nga noonu lañ fa mën a defee activité wala da ngeen di liggéey? Ñu ne ma non non, foofu am na activité ndax am nay bar, am nay auberge. Ma ne ko ah bon? Ma ne ko ti yow nii nii da ngeen di liggéey nii? Ma ne ko ti dégg boo leen demee foofu da ngeen def même activité yi ngeen nekkoon Dakar? Mu ne ma waaw, ñun bari nañ foofu. Ma ne ko ah, xanaa kon ay cinq personnes. Mu ne ma non non, ñun ëpp nañ 20. Ma ne ko 20? Parce que boobu maa ngi koy jéem a cuisiner pour am ay information quoi. Ma ne ko ñaata nit ci yéen moo am feebar? Mu ne ma frère, boo bëggee dégg-dégg, Sierra Leone, Sierra Leone laa la wax de, xaaj bi yëpp ñun ñëpp dañoo feebar. Vu que man am naa ko ma xam Sandiara, sama benn xarit la, woo ko téléphone, ma ne ko mais boy, problème am na. Ma lan la? Ma ne ko yow Sandiara dafa am ay étranger? Mu ne ma waaw, Sandiara am na ay étranger. Ma ne ko ay Ivoirien wala? Mu ne ma non non, ay Sierra Leone ñoo fa nekk. Ma ne ko Sierra Leone yooyu noonu xaaj bi yëpp dañoo am feebaru sida. Mu ne ma looy wax nii? Ma ne ko billaahi, expliqué wu ma ko lépp nag. Ma ne ko bu dee da nga am foofu ay mbokk, woo leen déjà présent, ngeen prévenir leen te xam ne boo yooyu xaaj bi yëpp dañoo feebar. Mu ne ma moom ba mu jugee Sénégal yàggul, mais ba mu demee Sandiara gis na fa ay Sierra Leone yoo xamante ne dañuy yëngatu ci affaire prostitution. Ma ne ko ah booy, man de du ma la wax lépp. Man damaa xëy benn jour rek, paa bi woo ma ne ma il paraît que yow da nga doon wax ak jëli nga doon yóbbu. Ma ne ko non, waxtaan nii rek, vu que nii la route était longue, dañ doon waxtaan nii. Mu ne ma luñ la wax? Ma ne ko non, waxuñu ma dara. Mu ne ma je peux plus travailler avec toi te tu as intérêt nag à te tenir à l'écart de mes activités, sinon dinaa la nëbb jant bi comme ni ma koy defee say morom. Ma ne ko ah bon? Ma ne ko amul benn problème. Weer bi deewagul woon, mais daf maa fay sama xaalis, man ma bàyyi. Mais dama toog toog, ma ne man su ma noppee man complice la quoi. Paa bi nag man damaa jàpp ne dafa am autorisation, ndax dëgër fit bu mu am bay jël ay appartement dans différents coins de Dakar di mener activité am sans problème, te may gis ay responsable, ay homme de tenue yi ñëw di fréquenter ci lieu yooyu noonu. Kon ma xam ne kon kii peut-être am na autorisation. Mais autorisation ou pas, ñi nga am jàngoro feebar VIH boobu noonu waruñu def activité boobu noonu di lor doomu aadama yi. Man loolu moom ma metti. Actuellement nag man je reçois des menaces venant de lui, parce que xam na ne man du ma noppi. Moo tax ma ñëw xalaas pour wax leen ko. Mu préciser ne la appartement yooyu tamit ñi koy gérer, maanaam responsable appartement yi, ñëpp ay sénégalais ñooy gérer appartement yi. Client bu ñëwee, ki nekk ki gérer appartement bi, kooku moo lay accueillir, kooku ngay waxal, kooku ngay fay. Boo ko fayee ba pare, da ngay dugg ci salle bi, da nga fa fekk xale jigéen yëpp toog, yow yaay tànn ku la neex nga ànd ak moom nga dem. Yow doo fay xale bu jigéen bi de, yow ki gérant appartement bi kooku ngay fay, ndax xale jigéen bi yëpp dañoo mel ni ku nekk ci entreprise, chaque weer lañ leen di fay. Am na ay sénégalaises nag, mais bariwul. Ñu nekk Suprême ay sénégalaises lañ, am na tamit ñu nekk Cité Fadia ay sénégalaises lañ. Et li ma ci gën a métti, y a des étudiantes dedans, ay xale jigéen yoo xamante ne c'est des étudiantes jóge village nekk Dakar. Am na ci koo xamante ne moom dafa tàggoo liggéey, parce que kooku tabaski bi passé ba muy dem, man wax naa ko, ne naa ko su ma sañoon boo demee nga toog seen village, wala boo ñëwaatee man mën naa la boole ku lay utal beneen liggéey, même bu dee da ngay fomp wala da ngay nangam ak nangam, moo gën liggéey bii ngay def. Xam nga la ma wax, sëñ bi maanul ci samay affaire directement. Ma ne ko maa ngi jégalu, baal ma àq.
Ñu it ñoo ngi jéggalu ci yenn wax yi mu fi wax, mais munta ñàkk, parce que am na yenn baat yoo xam ne boo ko dindee ci wax ji, kiy dégg du xam. Amaana bu ko nit ki déggee mën na ko ëxte, mais mënut a ñàkk, ñoo ngi ciy jéggalu. Léegi nag Jaañ, la ma tàmbale woon rek lay jeex. Bu ñu bëggee leeral lii, nañu protéger waa ji.
Nan ko woo.
Waaw.
Nan ko woo te nan ko woo, yóbbu ko, déglu ko, mu def déposition, joxe bërëb yi waa ji defee proxénétisme ju mu nekkee, Joxe ay filiation pour takk der yi, dinañ ko daaneel. Waaw, takk der yi.
Parce que li ci nekk dafa bëri.
Waaw, danañ koy daaneel kay.
Ñi ñu indi ci réew mi.
Te amuñu sida.
di leen wutal ay identité yi réew mi.
Gis nga.
Ba noppi, ndax lii muy def, parce que déjà bu ñu nee réew moo xamante ne ji dañ fiy tere nit buy jaay boppam.
Waaw.
Ñu moom mu di ko def.
Clandestinement.
Waaw. Ba ci am ay appartement, am ñu cay liggéey, gérer ci entreprise, war na wax nit ñi fu mu jaar.
Waaw, ak ba pare nag indi ñoo xam ne dañoo am ay jàngoro sida.
Ba noppi ñaata yoon ngay gis problème mu nit ñi dem di uti kayit, ñu ne la sa numéro carte d'identité turu keneen si na si nekk.
Jox nañ ko keneen.
Jox nañ ko keneen.
Wallaay.
Donc nit ñi ñuy utal carte d'identité nationale tamit war nañ ko xoolaat.
Wallaay. Pikine bu yàggul dara ca mairie ba daaneel nañ fa ay nit ca loola.
Secteur bi muy affecté dafa bëri. Dégg nga.
Ci semaine bële passé gisoon naa ci journaux ñu koy bind.
Mais est-ce que du ci maire? Je pense benn waay la boo xamante ne ji.
Waaw.
Moom këram lañ ko jàppee.
Këram lañ ko jàppee.
Effectivement, mooy borom carte d'identité yi, casier yeeg yooyu.
Voilà.
Këram lañ ko jàppee.
Léegi nag góor ñi ñi ci bëri fu mu toll nii, nañ téye seen bopp.
Takk
Comme information bi yegsi na, bu fekkee da nga doon fréquenter ci lieu yooyu, nga toog.
Wallaay laay, même bu information bi yegsi woon sax, góor daa war a téye bopp.
Ah, mais tamit.
Waaye mel ne la may bañ a tudd rek, mel ne meneur de jeu fu ne nga dugg fi terrain bi.
En tout cas.
Ñoo xam ne bàyyi ma noppi. Ah,
Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette yu baax yi te garantie, ak établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère mi ñu indil gamme bu am solo bii di vite fait, ñoo leen doon may seen émission xalaas.